Acca, jërëjëf mbokki Actubuzz TV. Comme ni ñu ko yàgg defee, tey ñu jàkkaarloog Elmo, war a waxtaan ci actualité. El ñi ngi fot sànq ci wéewu bay dégg ñi dañoo arrêté Oustaz fee ca brigade de recherche bu Kaolack. Avant tout, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, Sénat, maa lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokki Sénégal, képp koo xamante yaa ngi safoo di ñu seetaan. Parce que lu may wax rek à chaque fois, ñi nga xamante ne peut-être bu ñu gisee vidéo Elmo wala gis boog vidéo boo xamante ne mooy loolu, dañuy waxtaan, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne des fois dañuy woo di rafetlu suñuy analyse. Mais bon, en tout cas, waaw, maa ngi sant gars yi, di leen ziar bu baax baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Mais gisoon nañ fi ay sorties yoo xamante ni Oustaz Assane Touré defoon na ko, di dal ci kaw soxna Aïda Diallo, di am yu muy expliquer naan diine ji jigéen warul jiite diine, wax ay kàddu yoo xamante ne ba soxna si demoon porté ko plainte. Léegi ñu tey ñu sànq rek ñu jot ci information ñu nañ ko arrêté fële brigade bu Kaolack, brigade de recherche bu Kaolack. Loolu nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, lu ma mën a wax si li nga xamante ni moom mooy fait, les faits. Parce que je pense que ni gis naa li nga xamante ni moom mooy image sànq laa ko doon seen, xaw ma nag dëgg loolu dëgg ah. Mais gis naa parce que après xam peut-être vérifier, mais en tout cas dëgg la am du dëgg. Dafa nekk loo xamante ni je pense que ni man tey oustaz, je pense que ni déggoon naa mu génnoon. Vidéo bi seetaanoon naa ko, muy wax, doon wax ay révélation si ki nga xamante ni moom mooy Soxna Aïda Diallo. Et que man, franchement parler, man bi ma ko déggee muy génn di xeex li nga xamante ni moom mooy cause, man dama koo rafetlu. Parce que boo xool Sénégal, kenn nanguwul li nga xamante ni moom mooy peut-être bon, Soxna Aïda Diallo li mu doon def ba si li nga xamante ni sax moom mooy Sëñ Mountakha. Je pense que ni rafetluwul si li nga xamante ni moom moo ngi ko doon defee, tout ça mooy loolu. Kon tey jii, même bu dul sax Sëñ Mountakha, mais en tant que jullit, yow boo gisee ni mel ak d'après sa analyse, doo ko rafetlu. Yaa ngi dégg. Je pense que ni man bi ma déggee woon muy wax loolu noonu, man dama si fier, parce que damay naan bon, c'est forcément des fois am na yenn yoo xamante ni faaw ñu dénoncer ko quoi. Yaa ngi dégg. Parce que tamit àdduna dëgg si axlu zaman lañ ne. Loolu moom je pense que kenn ñëpp kii nañ ko. Mais am na loo xamante ni tey jii ñun Sénégal lañ nekk. Am na loo xamante ni je pense que kenn waru koo bay bayal muy dem. Xam nga luy xaalis. Xam nga lan mooy en fait xaalis quoi, la man laa comprendre. Yaa ngi dégg. Mais xam nga communication daa am solo. Moo tax nit ki ak lu am xam-xam. Parce que am xam-xam ak mën communication nii la def. Yaa ngi comprendre? Parce que des fois sa communication, booy communiquer, yow da nga war a segg li ngay wax, parce que am na lu ndaw loo xamante ni boo ko waxee rek mën nga def diffamation. Du question que ni exemple seew naa xamal naa ko dara, damaa war a toog si plateau si publiquement ma wax ko. Yaa ngi dégg? Parce que am na loo xamante ni tey jii man tey jii su ma ñëwoon, ma gis benn nit di sàcc. Man teg naa sama bët. Yaa ngi dégg? Léegi man gis naa muy sàcc. Wala boog dégg naa ni que nit ki doon sàcc, te ki ma ko wax moom moo ko gis teg si bëtam, te xam naa ne kooku li mu wax noonu dëgg la. Léegi su ma toogee ne diw gis nañ ko muy sàcc nangam nangam, kooku dem porte ma plainte, donte ne même fekkee moom muy sàcc, ñu ne ma léegi ok, kii doon sàcc, lan mooy mën a firndeel doon fay ne non, dama koo gis wala dama koo dégg. Même bu dee dëgg la, yow amoo ay preuves yu leer. Yaa ngi dégg? Parce que man bi ma doon gis muy wax si Aïda Diallo ba doon wax ba wax ay révélation yooyu yoo xamante ne mooy loolu, même bu fekkee dëgg la sax, tey jii bu ko si yoon woo woon, bu ko nee ana preuve yi, non, loolu noonu ak d'après nu mu doon waxee, man mënu see génnee preuve yoo xamante dinañ mën a teg ni lii nii preuve la. Donte ni moom mënoon na ko fekkee, wala boog mu xam si loo xamante ni lu bari la. Moo tax des fois am na yenn yoo xamante ni boo koy wax, na nga ko seetlu, na nga seetlu sa communication bu baax. Xeex nag fii lañ ko fekk. Et que jigéen boo xamante ni tey jii nii, je pense que ñëpp gis nañ Soxna Aïda. Alors que peut-être moom ni nga xamante ni noonu la mel par rapport ak physique am, par rapport ak nangam ak nangam. Et que moom nee na moom xaw ma guide spirituel la, xaw ma je sais pas nangam nangam. Lu ne fi, yaa ngi dégg. Alors que bi nga xamante ni moom mooy suñu kilifa boobu noonu di Cheikh Béthio, bi mu dëddoo àdduna, ñu gis ne après tey ji booy xool, boo nee cantaakun da ngay teg ñaari séparation. Yaa ngi comprendre? Loolu noonu, parce que je pense que ni Sénégalais yu bëri neexu leen. Ba si man mii toog neexu ma. En tant que murid, man du ma cantaakun. Mais tey ji lépp rek si mën naa ni si murid la quoi, parce que gis nañ tey jii Cheikh Béthio li nga xamante liggéey bi nga xamante ne moo ngi ko doon liggéey si wàllum li nga xamante ne moom mooy wàllum mbulit et tout ça, mooy loolu. Ku ne xam nañ digganteem ak Sëñ Saliou. Léegi nag bu dee fii nii, ñun lu ñu jàppee li nga xamante ni moom mooy comme ça ay xalif ak yooyu noonu, dañu naan bu fekkee da nga nekk xalif si dara, boo génnee àdduna, sa doom moom moo lay doon. Loolu je pense que loolu ñëpp xam nañ ko. Ah, mais tey jii bu fekkee Cheikh Béthio dem na ba génn àdduna, nga gis soxnaam toog Ñu ne moom la noonu naa nga am loo xamante ni je pense que ni yow bu fekkee am nga xel. Yow nit nga, am nga xel sax. Yaa ngi dégg? Ah, yow war nga mën a, yow yaa ngi daw sa conscience tranquille. Yow war nga xam ne yow si lii nga nekk nii, en fait yow tegu ko fenn quoi. Xam nga soxna. Nit am na soxna boo xam ne da la ko takkal. Am na boo xam ne yaa ko takkal sa bopp. Nit ki avant nga koy takk, muy nekk jabaru kilifa wala muy nekk nangam, nit la woon nii rek. Parce que boo xool ñu ne Soxna Aïda taalibe, ñu ne taalibe Cheikh Béthio la woon. Mu dem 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 peut-être ba mu dem mu takk ko. Yaa ngi dégg? Mais kooku li mu ko takk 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 ak lu mu mënti doon, place soxna rek lay mën a yem. Mënul yem feneen su dul si lu dul loolu. Yaa ngi dégg? Kon tey jii nii am na loo xamante ni kenn waru si woon sax dem naan dañuy jiixi jaaxa que ni et que man kii laay topp wala kii laay topp. Parce que ñëpp dañoo waroon booloo topp ki nga xamante ni moom mooy doomu Cheikh Béthio. Waaw, di Serigne Saliou Thioune. Yaa ngi dégg? Mais man ñi nga xam ne dañoo topp Soxna Aïda, man damay jàpp nit ñi, est-ce que ils sont conscients si seen xel? Mais Sénégal dañu naan non, xaalis, xaalis, mais lan mooy xaalis?
Mais est-ce que nekkul ndem si Yàlla Serigne Cheikh Béthio, kàddu gi mu ko bàyyiloon devant public moo tax tey yenn taalibe yi ba tey dafa taxaw ni ko yaay man maa yow? Léegi xëy na tamit yenn taalibe yi cofeel googu noonu ñu amoon ci Serigne Béthio moo leen téye ba tey, moo taxit heure bu ñu gisee Soxna Aïda dañuy yaakaar ni Cheikh Béthio la ñuy gis. Est-ce que nekkul loolu moo fay téye yenn taalibe yi fay dem wala?
Soxna Aïda mënut a wax ba doon Cheikh Béthio, loolu mënut a nekk, c'est impossible. Cheikh Béthio Cheikh Béthio la, Soxna Aïda Soxna Aïda la. Bu Cheikh Béthio toogee ne maa man yaay man maa yow, bu jëlee wax jooju kese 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 bëgg see sukkandiku ba tax ñu bàyyi Sëñ Saliou Thioune. Non, franchement ñoo ngi ñoom ñoo ngi si caaxaan. Mën nañ ko respecter, bëgg ko en tant que seen jabaru kilifa, jox ko cër, jox ko wàccuwaay, mais pas mu doon seen njiit. Parce que même bu dul dara, man waxuma la ay côté solinam, ay côté nangam ak li nga xam ne si taay ak nangam nangam. Yaa ngi dégg? Nit ki nga xamante ne yow nee nga sa sëriñ la, moom mooy sa guide. De un. Kooku ne ñu ne la kooku jàngul. Benn. Waxuma sa ay waxi jàng ak yooyu noonu wala nangam sax, dama ko jël sax ma téye ko ne. Mais benn lu ma la gën a wax mooy loolu. Jigéen warul nekk imaam. Loolu je pense que
Pourtant jàng na, am na benn jour mi ngi firi ay aaya ci année bi ci kii ci 17 avril bii passé. Tiim na sóoratu Yuusufa, am ay aaya yu mu ciy expliqué. Mais diine moo d'accordul ni jigéen warul jiite.
D'accord, même mu jàngee léegi nag, jàng ba wàccee multi fois, jigéen warul jiite. Loolu yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko. Jigéen warut a jiite góor, surtout mbooloo. Jigéen xam nga imaam, gars yi dañuy naan baatu imaam lan, yow lan mooy baatu imaam? Exemple, imaam pour ñoom kuy jiite si jumaa la noonu. Imaam mooy nit koo xamante ne da ngay jiite. Yaa ngi dégg? Et que jigéen warul jiite li nga xamante ni moom mooy exemple mbooloo boo xam ay góor, yow nga toog. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg, nga toog ngeen teg benn jigéen, ngeen après yéen da ngeen a bàyyi doomu sëñ bi, ngeen topp jabaru sëñ bi. Loolu ñu teg ko fan? Amul fenn fuñ ko teg. Man moo tax man bu ma gisee ustaas yi di xeex loolu, man dama see fier, dama see kontaan. Yaa ngi dégg? Parce que tamit ah nit ne jamono bu ñu toll nii, ñun Sénégal lañ nekk, neexul tey jii nii nga toog benn jigéen boo xamante ne nee na voilà, il est riche, elle est riche et tout ça, genre yooyu noonu. Moo ngi toog, dëgg la, moo ngi def loo xamante ne baax na. Alors que loolu noonu ñoo ngi ko si encouragé. Parce que chaque vendredi jot mu teg ay mbana di ko distribuer, loolu c'est bien beau. Yaa ngi dégg? Mais peut-être mënoon na yem foofu. Topp si ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy doom, mooy nekk xalif bi. Yaa ngi dégg? Bu ko defee loolu mënta yàqal dara si cër bi nga xamante ne joxoon nañ ko. Mënta yàqal, mënu koo yàqal dara si loo xamante ne mooy loolu. Mais cas ñu dem ba ay 17 avril jot, nga gis ñaari tànt ak yooyu noonu. Séparation am. Ba ay classante di am. Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla d'accord ma ko. Tey gëm naa ni Cheikh Béthio bu tey bu ñëwaatoon tey jii nii wala benn fraction seconde bu ñëw taxaw. Non, lii du am si këram, da koy daxal mu jeex. Yaa ngi comprendre? Mais nag Sénégal yow doo comprendre. Yaa ngi dégg? Doo comprendre. Da ngay gis yoo xam ne ay influenceurs yoo xamante, parce que li léegi yomb na. Su ma yoree xaalis, ku ma bëgg mu ñëw sama tànn dafay ñëw. Yaa ngi dégg? Yow yor naa xaalis, invité naa la. Yaa ngi dégg? Moo paree ma joxe lu duun, nga dem dugal sa poste nangam nangam. Communication, presse bi ñëw. Nga tànn say presse yoo xamante ni mooy loolu. Boo paree ñu jox la, ñu fay la communication, nga dem. Gars yi dañuy liggéey quoi. Mais am na loo xamante ni bu ñu ko tegee si diine, teg ko si l'islam rek, da ngay xam ne lii yow bu fekkee ànd nga sa xel rek, nekkul loo xamante ni lu raisonnable la. Yaa ngi dégg? Mais oustaz, man dama koy wax, xeexam bi nga xamante ne moom ngi nekk di ko xeex, ñun ñëpp dañ si ànd ak moom. Wax dëgg fa amul kenn ku si ànd ak moom. Mais booy wax yenn communication yi, xoolal sa communication bu baax a baax. Parce que di nga wax ba dugal sa bopp. Di nga wax loo xamante ne tey jii bu la taajoon ne la lii nga wax ni ana preuve yuy firnde ni que li nga wax ni dëgg la. Alors que boobaa di nga am problème.
Ñun ci information yi ñu dégg fii, nee nañ dañ ni ko dañ koo laaj ci li ngay wax nii ci soxna si.
Ndax yow da nga ci am lu la leer wala muy dama ko dégg ñu koy wax ci réseau yi du genre affaire yooyu noonu?
Non, déggul. Boo gisee ni doon waxee, déggul, am na lam sa xam. Yaa ngi dégg. Mais est-ce que am na preuve yi? Problème bi, c'est-à-dire, c'est non, loolu la, est-ce que am na ay preuve?
Am na ay preuve.
Yaa ngi comprendre? Est-ce que am na ay preuve? Bu ñu toogoon ba laaj ko ana preuve yi nga xamante ni yow nangam, man laa d'après li mu wax yëpp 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 yëpp, non, mënut a génne lépp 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 preuve yi quoi. Donte ni dëgg la am dëgg, loolu wóoruma, mais en tout cas même mu fekkoon dëgg la sax, li mu wax ni dëggantaan la, mënul génnee preuve yooyu noonu. Parce que moment bi muy am, moom yaakaarul woon bis dina jot Cheikh Béthio làqu. Yaa ngi dégg? Soxna Aïda ñoo toog ne moom la, moom daal Cheikh Béthio nee na moom mooy moom nangam, gars yi génne vidéo yi. Léegi am ñu ko topp. Soxna Aïda. Wuy ma. Même bu jàngoon bu wàccee cinq fois kaamil, même bu doon muuru sell ba cëram du feeñ, mu toog dund islam bi, dund lépp, warul jiite. Sàkkantumaak nag mu nekk femme boo xamante ni maanaam da ngay toog nga gis ay vidéo. Man des fois damay dugal ay vidéo rek, damay toog, damay ree, dama koy ree, damay ree quoi. Yow Yàlla, ñëpp xam nañ ni jigéen du takk cheveux bu ñu ko tegee si dans logique. Yaa ngi dégg? Nit du takk ay greffage genre yooyu noonu. Yow nga ñëw takk sa greffage, may këpp. Yaa ngi dégg? May këpp, def say cils, nangam nangam, toog. Après yow nga ne yow yaay jiite quoi.
Mais est-ce que nekkul Parfois événement bi mooy laaj loolu?
Ay góor. Événement religieux buy laaj yow nga def sa make-up, yaa ngi dégg, sol lu cher, nga toog, après yow nga ne da ngay, loolu mooy événement religieux, événement religieux. Exemple, parce que loolu lañ ko mën a woowee. Yaa ngi dégg? Parce que bu ñu ñëwee di màggal dara si loo xamante ni diine la, man damay jàpp ni événement religieux la. Comme gàmbu, comme màggal Touba, comme. Yaa ngi dégg? Et que tey jii bu fekkee tey jii da nga ni événement religieux ngay def déjà, parce que peut-être gis nañ ay tëgg ak ay jaayu kër kër, loolu sax.
Aïcha Koné bi jógee ba Mali ñëw si événement bi, way fa yi neex.
Man wax ma lay ay Aïcha Koné ak say nangam sax, man ñooñu man piqué wu ma loolu, mais en tout cas li ma piqué moom mooy ak nga gis tam yenn ay waxuma oustaz xaw ma, non, man bi ma seetaanee oustaz Modou Fall, bu ma seetaanee oustaz Modou Fall naan ay moyen yow yaay nangam, man dama dar sama gémmiñ asbuna laa wax, parce que en tant que ñun nee nañ soi-disant oustaz, je pense que moom nee na oustaz la quoi. Yaa ngi dégg? Nga gis nga toog naan moi mooy ñi naan moi mooy man j'aime Seydina Muhammad, ñi naan moi mooy j'aime Allah, j'aime nangam, j'aime nangam. Yow nga ne ñooñu ñëpp, yow moi mooy ba yow yaa ko yelloo en tant que moom moo yellool moom moi mooy bi kon.
Mais est-ce que nekkul moment bi mu koy wax dafa cofeel gi mu am ci xarit xaritoo la entre man, loolu laa ko jàppee quoi, wala dafa juum ci communication wala?
Parce que Seydina Muhammad laa la waatal ni billaahi wallaahi wa taalaahi, Soxna Aïda bu fekkoon amul dara, amul xaalis, amul dara, ñi koy topp ñu néew lay doon. Est-ce que sax dina am ko ko topp? Booy xaalis dafa garaaw, seexu naa, xaalis dafa garaaw de. Balaa maa dee tamit beneen affaire am na. Ñu naan non, oustaz na moytu Soxna Aïda dafa am doole. Ban doole la am? Xaalis pour yéen, justice bii daal dafa toog pour xaalis. Nga nekkal milliardaire, kii nekk na pauvre bu gën a pauvre, bu ngeen demee justice, yéen ñaar yéen a même yem, même pied d'égalité. En tout cas ku tooñ moo tooñ. Ay link yi, ay nangam, dama am link, ay dugg na fii, génn fii. Man justice de wax dëgg fa Yàlla, bu demee ba toog, ñu ne dafa da nga am xaalis, yow yaa war a gën a nekk pouvoir. Kon justice bi war nañ ko mën a xoolaat. Te man de gisaguma justice Sénégal mel noonu, gisaguma ko man. Xaw ma nag ku ma si indil mën a indil preuve. Mooy nangam ak jamono bu ñu toll nii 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 nii. Nga nekk milliardaire bi ak nga nekk millionnaire bi, milliard mi nga nekk centaire bi wala zéronaire bi. Bu la milliardaire bi tooñee, demoon nga porte ko plainte. Boo ko toppee dañ koy atte, ñu teg ko si yoon. Yaa ngi comprendre? Kon fii amul ay millionnaire, amul ay milliardaire, nangam nangam. Kon doole bi ñuy wax noonu, am na doole, am na doole ba fan la nekk? Yaa ngi dégg? Bu fekkee dafa nekkoo si yoon, dañ ko ne nekkoo si yoon. Ñu jàll si leneen. Fii dëgg rek mooy njëkk te mooy mujj. Amul leneen lu dul loolu. Yaa ngi dégg? Da ngaa jiite nit ñi d'accord si li ngay jiite lii. Kenn d'accord si. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow loo si def, ah, nit ñi bu ñu mënee dem, parce que ay toog ñi naan ay maanu naa ay yooyu noonu amu fi de. Da ngay toog nga wax ni carrément nangam, boo si demee boo bis boo demee ba Sénégal bi, bu ñu demee ba toog bis yombal xiyam, dañu naan ah, man de génnoon naa wax sama ak man d'accord ma. Léegi nag boobaa nag moom ak diggante ak suñu borom la ak ñi koy topp. Parce que nag des fois ñu ne keroog yombal xiyam di nga gis benn mbooloo boo xam dañuy topp benn ñu jàpp ne kii soxna la wala kii jàmbaar la, yow nga jàpp ne yow yaa si nekk de, te nga dem ba kii di nga ko rëccu de. Mbooloo laa wax, di nga ko rëccu boobaa jour boobu noonu, parce que dafa nekk loo xamante ne tey jii nii en réalité, en tant que jullit, en tant que jullit laa wax. Yow en tant que nga ne yow jullit nga. Yow nga ne yow da ngay topp si koo xamante ne yow nga ne yow sa sëriñ la. Moom moo la war a yóbbu si Yàlla.
Te sëriñ bi di def Yàlla loo xamante ni Yàlla da ko tere, muy góor muy jigéen. Sa sëriñ boo koy topp, man si lu ma gëm, man dama jàpp ne dafa la war a yóbbu si Yàlla. Nekkal sëtu Sëñ Touba. Nekkal sëtu El Hadji Malick. Nekkal sëtu, nekkal sëtu, nekkal sëtu. Yaa ngi dégg? Et que sët yi ak doom yi, buñ leen toppee, à chaque fois dama koy wax, dañ leen topp ngir li nga xamante ni moom mooy parce que dañ fay toogal ngir si seen maam. Yaa ngi dégg? Kon dañoo war a jël pouvoir bi, maanaam topp li nga xamante ni moom la fi si seen maam teg. Ñu ànd ak ñun taalibe yi si loolu noonu, parce que ku si nekk ak sa génération. Yaa ngi dégg? Ku si nekk ak sa génération. Léegi nag loolu noonu, yow li nga xamante ni moom la fi sa maam liggéey, moom la fi sa maam teg, yoon bi nga xamante ni moom la fi sa maam teg, yoon boobu ngay doxal. Léegi nag sëriñ yi ak sët yeeg yooyu noonu, ku si nekk, n'est-ce pas, am nga taalibe noo. Yow boo toogee nga ne yow da ngaa jokk si kii ngir Serigne Touba, wala da ngaa jokk si kii ngir El Hadj Malick, wala da ngaa jokk si kii ngir nangam, ngir bàyyi laa, ngir nangam. Boo demee ba kooku noonu yow wonu la si li nga xamante ni moom mooy si yoonu maamam bi fi tegoon. Ba ko fa nga dem seeti leneen. Yaa ngi dégg? Parce que Yàlla moom moo njëkk te mooy mujj. Yaa ngi comprendre? Kon am na loo xamante ni yow boo nekkee di ko def, yow xalaatal sa diggante ak sa borom d'abord. Yaa ngi dégg? Xalaatal sa diggante ak sa borom, nga xam ni carrément que yow mii, parce que Sénégal ñëpp jàng nañ, ñëpp, même bu fekkee jàngu Alxuraan, mais xam nga am na loo xamante ni yow mii sax ngay xam ne lii Yàlla da koo tere. Même ne donte da ngay gis nit ku sol tubéy, mais xam nga ne yow tubéy Yàlla da koo tere. Greffage Yàlla da koo tere. Jigéen buy make-up di naan day yokku taar ak dugg na fii génn fii, yow xam nga ne Yàlla da koo tere. Te et que yaa ngi koy def. Yaa ngi comprendre? Mais da ngay xam ne lii yaa ngi koy def, mais xam nga ni Yàlla da koo tere. Yaa ngi dégg? Bu fekkee nit boo xamante ne yow nee nga nit simple nga comme ñun suñu genre yi, et que mën na bañ a garaaw, mais am na koo xamante ni bu ko defee day garaaw. Parce que moom nee na njiit la. Moom surtout nga ne yow guide spirituel nga, xam nga guide religieuse nga, wala guide nangam, wala guide nangam. Kon nit ki des fois buy def dara, war na mën a xoolaat. Ma ne même bu seetloon sax moom Soxna Aida, même bu seetloon di sol di muur di nangam, moom moo war a jiite. Teg ko fenn, Alxuraan bind ko, yéen bi waxu ko, amul fenn fu ñu ne jigéen war la mën a toog di jiite ay mbooloo yoo xamante ni moo loolu, surtout si nangam. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi ñuy def. Yaa ngi koy doon maa man damay yëngu si média. Mais àdduna du neex a neex a neex boo ma doon fay ay millions, du ma jël sama caméra bii wala ma yónn sama équipe muy dem si naan day filmer di Soxna Aïda Diallo si ay gàmboom wala si ay événement am. Barki Seydina Muhammad, du ma ko def. Fii jaralu ma ko. Xaalis jaralu ma ko. Amul lenn lu ma ko jaral. Parce que nekkul si dëgg. Ànduma si ak moom. Du ma si mës a ànd ak moom. Te du ma si ba ilaa yow mi diin du ma si mës a ànd ak moom. Parce que li mu def, li mu nekk noonu, nekkul si dëgg, teg ko fenn. Léegi nag leneen lu muy defaat nag, moom la concerne. Bu demee ba kii, parce que loo gisee ni àdduna nag du wéy de. Nit koo gis di nga juddu, nit koo gis peut-être Yàlla mën na dogal nga màgg, mais nit koo gis day dee. Léegi boo deewee nag, boobaa nag yow nag di nga ko laaj suñu borom Yàlla bu toogee na la ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii nangam ak nangam. Yaa ngi dégg? Am na loo xamante ni man sama ni yow bu nit ki boo ko nekkee affaire di ko def, yow war nga mën a xool sa diggante ak sa borom. Mais africain sénégalais moo bëgg nguur. Booy nguur dañ naan nii, mais nguur dafa neex tam, dëgg la. Mais ak nguur lu mu neex neex neex, war nga mën a xool sa diggante ak sa borom. Yaa ngi dégg? Mais sénégalais, gis nga nguur noonu, nguur bu sénégalais bu nekkee si nguur rek day mel ni ku jëfru. Day mel ni daal comme si que moom maanaam moom ay coloré yeeg ay nangam ak nangam dootu ko xoolati. Moom pour moom na nekk si lu mu nekk nii rek ba keroog après mooy loolu noonu quoi. Waa léegi bu fi Soxna Aida génnoon àdduna, xanaa doomam moom moo koy doon xanaa kon.
Bu góor wala bu jigéen?
Dama xam. Dama exemple laa jox rek. Kon boobaa dañuy après boobaa dañuy génn xeet de. Boobaa dañuy day nekkatuñ si xeetu si Cheikh Béthio, dañuy nekk si xeetu leneen. Nañu wax dëgg. Ah waaw. Yow Cheikh Béthio bi muy dajanteeg Sëñ Saliou, sa Soxna Aida da ko fekke woon?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Est-ce que xalaat, est-ce que moom bi mu demee ba juddu ba kii, est-ce que nit ñi xalaatoon nañ ni sax Soxna Aida bis na ñëw, exemple Cheikh Béthio takk ko? Avant mu ko takk, si lan la nekkoon? Kenn ko xam.
Mais expliqué woon na seen jaar-jaar ñoom ñaar ci dafa mel ni sëñ dafa ne comme li mu expliqué sëñ Saliou moo leen maye.
Waaye man waxuma ay sëñ Saliou may leen de. Waxuma yooyu. Man d'après lu ma dégg information, taalibeem la woon, nangam nangam nangam. Man sa ay maye ak yooyu nangam, parce que man su may wax si cër dama koy wax en tant que su Cheikh Béthio, parce que xam nga du sax ceggin teggin ngay wax ay comme jabaru diw wala nangam. Si Cheikh Béthio laax de cër pour loolu noonu. Parce que lu mu dee, lu mu gàtt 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 kilifa la. Lu mu gàtt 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 nit nekk na nit koo xamante ni Ku nit ñi respecté la ci Sénégal. Alors que bu màggal amoon wala bu ñëpp amoon, ñëpp xam nañ ni effort wala boog yenn coono yoo xamante ni moo ngi ko si doon daj. Kon cër bi may wax foofu noonu, Cheikh Béthio laa koy njëkk a kiiwal quoi. Laa koy njëkk a cërale. Yaa ngi dégg? Te man, yow nga ne da ngay def gàmbu wala màggal jot, nga ne yow da nga bëgg a yóbbu nit ñi si Yàlla. Wala ñoom loolu, wala moom waxuñu loolu. Léegi ñi fa toogoon ñëpp, amul kenn koo xamante ni muur na si, wala am na, wala amul kenn koo xamante ni tey jii nii ba bañ na ko sax, ñoom dañuy sañse comme kuy dem xew. Comme kuy dem xew. Yow loolu, yow, est-ce que yoon la?
Loolu moom diine santaane ko.
Ay showbiz di si am. Ngay invité ñoo xamante ni ay homme de média lañ, wala ñoo xamante ay célébrité lañ. Xam nga, bu ñu paree nga yëkkati lu duun jox leen wala nangam ak nangam nangam. Parce que peut-être da ngay gis journaliste yi da dem fa wala genre yooyu noonu, bu ñu paree ñu gars yi jot seen per diem wala nangam nangam, yaa ngi comprendre. Xam nga, ñoom nag ñu koy def, ñoom la concerne. Mais man mi nga xamante ne man la, man je n'ai jamais fait ça te du ma ko mës def. Xalaatu ma ko si àdduna tudd, du ma ko mës def. Li may wax nag, man la engagé. Engagé wul keneen ku dul man. Kon su ma ñëwaatee si ki nga xamante ni moom mooy oustaz Assane Touré.
Assane Touré, ndeysaan.
Voilà, man bu fekkee peut-être am na, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na si kii, alors que moom cause bi mu doon xeex, cause mën naa jàpp ne cause islam la. Parce que moom bépp gis na, maa ngi seen benn live am. Lépp lu muy wax da koy teg si loo xamante ni si lu leer la, bu dee si côté diine.
Indi ay aaya yu leer nañ, macha Allah.
Très bien, indi ay aaya yoo xamante ni
moom sax toog nañ expliqué na yu bari ah.
Voilà, effectivement, indi ay aaya yoo xamante ni kenn mënu koo nangam. Kenn mënu koo teggi quoi, parce que yéen bi moo ko fi wax. Bu dee alxuraan am na bind na ko. Kon am na loo xamante ni je pense que ni bu fekkee dafa dem ba nekk, man dama jàpp ne loolu yëpp ay caaxaan la quoi. Yaa ngi dégg? Te man li may wax ni man bëri naa si ay morom. Yaa ngi dégg? Yow boo demee ngay topp benn exemple tarixa. Ki nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Touba di sëñ Muntaxa, woo la ba nga ñëw d'accord si li nga def. Yow nga bàyyi ko fa dem def leneen. Te yow nga ne da ngay liggéeyal sëñ Touba, da ngay liggéeyal suñu borom, exemple, da ngay liggéeyal keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon yow loolu lan lay ndurool? Kenn xamul lu muy ndurool, kenn xamul lan lay ndurool en fait. Yaa ngi comprendre? Kenn xamul lu muy ndurool. Man mënu ma ko, man mënu ma wax ni lii lay ndurool. Man mënu ma ko wax. Moo tax effet dafa doy waar booy. Dafa doy waar ba Seydina Muhammad. Dafa doy waar en tout cas daal. Waaw, mu ngi noonu daal. Mu ngi noonu.
Waaw, kon léegi kon ñu ngi lay bàyyi, bu ko defee kon ñu tëjee rek ci oustaz brigade bi, brigade bu kii bu Kaolack bi. Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Te ñun xamoon nañ bu baax ci jihaad bi mu nekkoon, muy ci yoonu Yàlla la nekkoon, doon xeexal diine. Far Yàlla dogal ñu arrêté ko, parce que nee nañ arrêté bi tamit leerul ni ba xam oustaz ci arrêté coowal soxna Aïda bi la wala, mais lu ci munti am daal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, waaw.
En tout cas bu dee dëgg la. Je sais pas, xaw ma nag ba xam c'est bien fiable et tout ça, mais bu fekkee dëgg la, alors ñun ñoo ngi koy ñaanal Yàlla jële ko si loolu. Bu fekkee tam si cause boobu la tamit, bon, et que ñoo ngi koy ñaanal tam mu génn ba pare continuer si xeexam bi nga doon xeex, parce que ñu tëj la. Su fekkee fi dëgg rek nga xeex, Yàlla rek moo tax nga xeex. Yow doo ragal ay prison, doo ragal ay bundu xatal, doo ragal ay menaces, doo ragal ay dara. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Te am na yenn xeex yoo xam ne boo koy nekk doo xeex, Yàlla si boppam moo leen njëkk a dooleel, moo leen njëkk a jàppale. Mais booy xeex si dara, bul ko def ngir da nga xeex pour bëgg tur. Bul ko def si xeex ngir, je pense que ni ngir di tuumaal nit ki. Wala bul ko xeex ngir da ngaa bañ nit ki wala nangam. Xeexal li nga xamante ni moom mooy vraie cause yi. Et que Yàlla lii la wax, lii ak lii ak lii, lii la wax. Ku la si mën a topp ànd ak yow, nga topp, mu topp la si ànd ak yow. Ku la si mënta topp, xayrul. Man loolu laa kii quoi.
Waaw, jërëjëf, kon ñu ngi lay bàyyi ba beneen yoon rek.
Waaw, jaajëf, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokk internet yi, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi sa bopp seetaan émission bi Actubuzz. Waaw, di lay ziar bu baax a baax. Jaajëf.
Jërëjëf.